Bienvenue chez Boutique Niafito. Boutique Niafito, vente de produits très efficaces pour les insectes et équipements phytosanitaires, désinfection, dératisation, désinfection, fumigation, application des produits chimiques et désinfectants. Niafito yemul foofu de. Képp ku bugg def traitement sa biir kër, woowal Niafito ak moo ci gaaw te xarañee, liggéeyam set ànd ak professionnalisme. Téléphone 76 514 30 41. Mu ñëw soxol feex régler sa problème. Niafito moo ngi foofu ca Saint-Louis, jàmm gën marché Garbi. Niafito.
Te sax du rekk muy door a juddu di gone, waaye dañ daan bàyyi ba muy magum jëmm nga xam ne xam na xàmmee, ñu fexe ba ànd ak moom dong ba ca àll bay àll ba, ñu gas ba mu xóot, dugal ko ca biir di suul. Xëy na xale ba di wax baay ba naa ko bàyyi lii nag, muy suul rek noonee ba mu maase mu dem bàyyi ko fa. Moo tax ci alxuraan mu naa wa idal mawudatu su'ilat bi ay zambin qutilat. Maanaam bu àllaaxira dañuy wax jigéen ja nga xam ne dañ koo suuloon te muy dund ne ko waaw, yow loo def ba kii suuloon la te ngay dund? Fekk xam nañ ne moom ci boppam deful dara, dañoo bëgg a yedd rek ka nga xam ne moo ko suuloon te muy dund. Looloo tax nag yonent bi daan jagleel lool gone yu jigéen yi, di wax tuyaaba ju rëy rëy ci ku Yàlla dénk jigéen te nga yar ko, toppatoo ko ngir Yàlla. Daañu nettali ne ma min rajulin tuuladu lahu jaariyatun wala yasqatu illa wa nasala malakun min as-samaa fa yadahu yadahu ala ra'siha fa yaqulu laha mubarakatun min mubarak almunfiqu alayki muhanun ila yawmil qiyama. Ku ñu ne sa soxna am na doom te muy jigéen, waaye meru ca, defu ca dara, am malaaka day wàcc bàyyi ko ci asamaan, jël loxoom teg ca kaw boppu xale bu jigéen boobee, mel ne kuy wàqanteeg xale bu jigéen ba ne ko yow day ku barkeel nga, bàyyi ko ci ku barkeel, te ku lay toppatoo di la dundal Yàllaa koy dimbale faaw ba bis penc. Beneen addis ne man kaana lahu talaasu banaatin aw talaasu axawaatin aw bintaani aw uxtaan fa ahsana suxbatahunna wattaqallaha fi amrihinna fa lahul janna. Ku amee ñetti doom ñu jigéen mbaa yetti mbokk yu jigéen mbaa sax doomi jigéen ya di ñaar mbaa mbokk yu jigéen ya di ñaar, waaye mu yor leen yor bu rafet te Yàlla tax, Yàlla ko ameel àjjana. Kon nag bu fekkee ne Yàlla mayu ko lu may ay doom yu jigéen it, na sant rek, ndax Yàlla fu ne lay def barke. Mën naa am doomi jigéenam yooyee waaju baax fab leen def leen soxna, ame ca njabootug lislaam gu baax a baax goo xam ne seen taxawaay ci lislaam ak seen barke ci lislaam du fay mukk. Te góor lum baax baax di ab yonante mbaa muy waliyu ak ku mën doon rek, ci jigéen la jaare, am na yaay. Am na sax ku baax te amul baay di ab yonante muy Isa alayhi salaam, waaye am na yaay moom muy Maryam. Bokk na ci rafetuk yar itam mu teel koo jàngal màggal boroom xam-xam yi ak gaa yu baax yi ak di sàkku barke ci ñoom, ndax mu yaru ca loola Am ko bu baax a baax ba fu mu gis rek boroom xam-xam baa waaju baax màggal ko te barkeelu ci moom. Bokk na ci yar sa doom nag nga teel ko yar ci teggiini lekk, mooy balaa lekk wax bismillahi, teyit di yem ci kanamam, teyit bi ubbee ndab li muy moytoo njëkk a dugal loxoom, na bàyyi ba mag ñi tàmbali moom mu mujj tàmbali. Teyit bu noppee wax alhamdulillahi rabbil alamin, sant Yàlla. Na ko xamal te mu koy xamalaale ne ko yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kat dañoo digal bala noo lekk rek na fekk nu xiif, bala noo naan na fekk nu mar, waaye buñ jekki-jekki rek lekk mbaa nu naan te xiifunu mbaa marunu. La ci gën it mooy mu bañ koo tamal ñamu bakkane bakkane ba ëpp, nga xam ne su génnoon àdduna bàyyi ko fa day daal di jaaxle, du am fu muy jëleeti ñam wu demee noona. La gën daal ci gàttal daal muy la muy lekk ak la muy sol ak fa muy tëdd, yooyu yëpp rek na digg doomu, lu mu ko jekku-jekku moom waajur wi bu mu ca topp bakkanam ba mu ëpp ëpp, nga xam ne su ko gisul rek daldi tumuranke ndax la mu tàmmoon démb. Na koy aaye itam wax ci bari mbaa waxi caaxaan mbaa aw ñaawteef ni ki saaga mbaa lu ko nuru mbaa xas keneen. Na koy aaye itam li ñuy wax dëgmu wala jël am përëgam ŋaaw ko ci boppam, ndax dañu ne dëgmu ak jël përëg mel ne ku ko ŋaaw ci sa bopp day indi ak tayeel ak mel ne ku nar yaru ci gaaw a jaaxle. Su gone gi demee nag ba xàmmee lu aay ak lu aayut, saa yu waxee lu aay mbaa mu def ko rek, bu mu bëgg lu ko neex ba bàyyi ko ca, na ko daal di xamal ne loolu kat bul ko defati. Su ko delloo defit na taxaw temm ci waxaat ku ne ko bul ko defati. Bu ñettee nag mu yar ko. Bu ko dee yedd nag mbaa mu di ko yar itam na moytu di ko wax ay baat yu ñaaw a ñaaw, ndax xale ba day defe ne baat yooye ayut, bu jógee moom it di ko wax. Na moytu itam saa yu nekk rek mu di ko yedd, ndax day mujj kon ay waxam du ko safati, ay waxam day booy ay noppam, lu mu ko mën di waxatit du ko faaleeti. Na ko yedd rek léeg-léeg te bañ saa yu ne rek mu sëgg ci di ko yedd. Dóor it bu mu sëgg ci saa yu nekk di ko dóor, ndax day mujj kon dër kiis du faaleeti dara. Yépp na ko def rek ndànk-ndànk. Su demee ba tàmbalee jàng itam bëgg rek mu jàng njàng mu gaaw bu mu tax mu dëkkal ko ci jàng guddeeg bëccëg du noppalu mukk mukk. Na koy bàyyi muy noppalu, te waxtu wa muy noppalu mën na ko bàyyi muy fo fo moo xam ne aayut, ndax gone buñ ko aayee fo ne ko doo laal dara dara ci fo, nee nañ loola mën naa rey xolam, day tax xolam dee. Lu mu xër-xër ci njàng mi itam na koy bàyyi muy noppalu alxames ak ajjuma, ndax Omar ibnul Xattaab yal na ko Yàlla dolli ngërëm da ko digle woon, te canam ko diglee mel na ne lu ko ñoroon la, ndax àgg na ci ñaan koo xam ne doo bàyyi gone yi ñu noppalu ñaari fan ñooñu, Yàlla bañ koo may wërsëg wu yaa. Loolu nag bu dee gone yi nga xam ne bu ñu jàngee seen teyu bakkan dañ leen cay gax, waaye su dee mag moo xam ne ci teyu bakkanam rek lay jànge, moo xam alquran lay jàng wala xam-xam, moom bu ko neexee waxtu wu ne muy jàng, waxtu muy noppal itam moo koy seetal boppam rek na mu déggoog aw njànginam. Bu amee juróom-ñaari at mu topp li hadis ba digle, dal di koy tàmbalee digal julli. Yooyu jamono su bañee jëruta dóor.
Su amee 10 at moom na ko digal julli te taxaw ca, su bañee na ko dóor, bu jàppee ne dóor ya dana ci am njariñ. Su àggee nag ci kàllafe, kàllafe bu dee ci at 15 moom ñu bari wax nañu ko, waaye bu dee ci yoonu Malik ñoom dañuy wax 18 at. Su at yi àggul foofu te mu gént gis maniyu wala muy jigéen te ëmb mbaamu gis li ñuy wax baax, muy li ñuy wax reegal, ba tey kon kàllafe na. Muy doomam, muy soxnaam soo xam ne julli war na ko, muy keneen moom na taxaw temm ci di leen sant ñuy julli te mu jaral ko lu ne. La koy dimbali nag ci njabootam maase ci fonk julli ak jaamu Yàlla mooy ñu gis ci moom ne moom mii kat julli ak jaamu Yàlla lu ko ñoro ñor la. Waaye buñ gisee ne bu dee ku góor ki mën a liggéey, la ko ci yitteel mooy rek dégg ndigal ak nangoo liggéey. Bu dee soxna sa it mën a togg togg gu baax, fóot fóot mu baax, mën a waaj waajtaay wu rafet rek moo ko ca yitteel. Bu ñu xasee xam loolu, boo leen diggalee julli itam du tax ñu faale ko, ndax dañuy xam ne yow sa wàllu àdduna gii moo la gën a yitteel, li danga ko wax nii rek waaye ci dëgg-dëgg yitteelu la. Bu soxna si xasee xam loolu nag, lam bëgg rek mu wàllu bakkanam la koy defal, waaye bu ko digalee jaamu Yàlla ni ki julli mbaa lu ko nuru, day xam ne rek da ko wax rek waaye tollu ko fenn. Loolaay tax du fonk julleeg lu nu mel. Ñoom nag dañuy wax ne su fekkee ne moom jëkkër ji def na lépp lépp lu man ci soxnaam si di julli waaye mënu ca dara du julli, kon na tàggoog moom te wuti keneen. Waaye nag am na ku ko laajoon sëñ bu mag bi, sëñ bi ne ko ndax man nga rek bu waxtu julli jotee nga ne ko demal julli ji? Mu ne ko waawoo. Mu ne ko defal noonu, su nangoo dem julli bu ëllëgee Yàlla boole la ak moom yóbbu leen fa ñuy yóbbu ña daa julli. Su gàntoo nag bu ëllëgee yow Yàlla yóbbu la fa muy yóbbu ña daa julli, moom nag mu yóbbu ko fa ñuy yóbbu ña daawul julli, waaye moom néewu ko tàggool ak moom. Doom ja it su fekkee def na ca lépp lépp lu man ci muy julli te mu gàntu, say ba mu jàmb ko tàggoog moom te Yàlla tax. Su xamee nag ne njabootam dañuy sàggane julli, taxul mu wax ca dara, mel na ku ko faalewut, moom ci boppam lu mu fonk fonk julli, nee nañu bu ëllëgee bu dekkee Yàlla da koy jiital boole koog ñoom wax ci alxuraan naa fa waylun lil musallin alladina hum xan salaatihim saahuun. Nee nañu ñooñu mooy ñi nga xam ne daañu julli sax waaye julli ga da leen dul yitteel, dañuy bàyyi rek ba waxtu wa jàll ñu këpp këppal rek bàyyi. Suñu boroom da leen a tëkku ci toskareek alkande bu ëllëgee. Bokk na ci rafetub yar itam mu fexe ba jàngal njabootam métier. Moom baay bi lu mu man-man boppam ak lu ko Yàlla defal ci wërsëg lu mu bari bari rek du tee na fexe ba njabootam kenn ku ne mu jàngal la métier mu bënn, ndax métier mu bënn ku ko Yàlla defal rek mën naa am doo ñàkk. Ku mu jaboote rek na fexe ba teg ko ci buntu buñ mën a amee wërsëgu lew, te bañ a jàpp rek ne moom mii boroom njaboot gi mënal na leen te mi ngi leen di defal, ndax xamut kañ lay génn àdduna Bàyyi leen. Bokk na ci rafetuk yar ay doomam mu leen di yemale ci bu dee joxe, du jox kee bàyyi kee, mbaa du jox kee lu ëpp lam jox kee, lu may nag la tax mu jox kooku lu ëpp ay yitteem moo toll foofa, loolaa tax bañ ñu ëppante ga ci kaw rek kenn ku ne ñu seet la Yàlla ca moom, waaye bu ñu yemee rek moom na leen yemale. Nee nañu dafa am ku mayeen kenn ci doomam rek bàyyi ñi ci des, bëgg yonent bi seereel ko ko. Yonent bi ne ko man duma seere lu jubut. Bokk na ci rafetu yar bu ko Yàlla dénkee doom bu jigéen ba mu àgg ci mata dem kër, mu taamul ko góor gu baax gu rafet diine gu rafet jikko. Nee nañu saa yu mayee doom bu jigéenam ab saay-saay rek day mel ne dagg na ko wacc, joteetut ak moom dara. Ku may sa doom bu jigéen ab kàccoor, bis bu ne daañu la rëbbu junni rëbbu, te jëf joo jëfati duñ ko bàyyi mu yéeg jëm asamaan. Loo ñaan it kenn du ko nangu. Ci gàttal sax loo def rek muy farata muy lu ñu sopp Yàlla du ko nangooti. Man zawwaja karimatahu min fasiq nazalat alayhi kulla yawmin alfu laana wala yasxadu xamaluhu ila sama wala yustajaabu lahu du'a wala yuqbalu minhu sirfun wala xadl. Jigéen lu yàgg-yàgg bu mu nangu ab kàccoor takku ko, faaw rek nay taamu ku rafetu gëm, rafet pas-pas, rafet jikko. Ndax ne jigéen kat bu nangoo ab kàccoor takk ko, bu dekkee ba jóg taxaw day fekk ñu bind ci diggante ñaari bëtam, jigéen ji day bu mu yaakaar mukk yërmande Yàlla ndax du ko am. Ayu mamra'atin radiyat bi tazwiji fasiq qaamat min qabriha maktubun bayna aynayha aisatun min rahmatillah. Ñu ne nag bu fekkee ne daa am doom bu jigéenam amul kenn kenn kum ko mën a may ku may ab kàccoor rek, lu muy def mooy bu fekkee ne doom bu jigéen ba bu amul jëkkër faaw mooy Yàlla, na ko may kàccoor boobee ndax moo gën mooy Yàlla ga. Na moytu nag am doom bu jigéen gis ku baax ku ko mën a yore mu bañ ne du ko ko may. Ku ko def nee nañu bu doomam wëlbatikoo mooy Yàlla njaaloo dana ca gàddu moom it bàkkaarub njaaloo bu tol ne bopp doomam joojee. Wa man balagat ibnatu wara'at kuf'an walam yuzawwijha minhu fa zanat fa alayhi mithlu ithmiha.
Addis ba dafa dénkaane lool ci buñ gisee góor goo xam ne taamu nañu diineem ak jikkoom, bu bëggee soxna rek ñu daldi koy jàppandal may ko jigéen joojee. Wax ne buñ ko deful rek yàqu-yàqu bu rëy rëy daldi am, fitna ju rëy rëy daldi am. Ba tey taamu nañu boo gisee koo xam ne am nga ci moom yaakaar te nga am ku mat a dem kër, nga gaaral ko ko ba am bu nangoo, ndax ñu baax ñi daañu ko di def lool lool.
Qultu wax naa ne wa minhu bokk na ci teggini fes yi al lutfu ñawante bi zaxiiri ci ndaw, wa misluhu am kemam la at tabjiilu màggal lil kabiri ñeel mag, Wa jaalu mislika ak def sa moroom ka nafsika niki sa bopp istiwaan ci ak yemoo. Waxayru fii ak yu bokk tëg yi mimma ci lépp loo xam ne xawaa làq na istiqaamatan ak jub. Ne ma ne bokk na ci teggiini bitti yi te sax daanaka mooy yoonu teggin ci gàttal, mooy nit ñi nga def leen ñetti xaaj. Koo xam ne moo la mag nga fonk ko ngir Yàlla rek ak lu mën di demee. Koo xam ne yaa ko mag nga yërëm ko ni ko ndeyam ak baayam yërëme. Koo xam ne sa moroom la nga def ko ne sa bopp, di ko bëggal lépp loo bëggal sa bopp, di ko bañal lépp loo bañal sa bopp. Yii mu jota wax yépp nee na xeeti teggin la yu fés ci bitti ak yeneen sax yoo xam ne jotu leen a indi fii ndax xeeti teggin yi dañoo bari te tasaaroo. Wa qaala waxoon na aydan ba tey saaxibul wasiyati borom dénkaane ba muxaatiban mbir mu muy aji wàqanteeg li bënin ñeel doom bu góor lëxoo boog ñeel na ko masiyatun nganeel ne ko chammir na nga wogu. Wogu mooy boo jëmee ci lu la yitteel ni ngay wogee say loxoy mbubb ak say yére ba mën a jëm ci la nga jëm bu baax a baax. Mooy chammir kon na nga wogu ila makaarimil axlaaqi jëm ci tedd ngay jikko ya. Xaalisal amaali mbir mu ngay aji sell ay jëf mina nifaaxi ca naafiq. Al adabal adaba taqoo la taqoo teggiin, tumal adaba topp teggiin. Waxoo moom an taburra moo di nga topp, waaye daa mel ne barra moom ya barru mbaa ya birru moo ca bari. Booy xool fi ñuy seeti baat bi doo gis daanaka barra ya burru. Kon man nga ne waxoo moom anta barra moo di nga topp mbaa anta birra. Umman ndey wa aban ak baay, wal xamma ak baay tax mooy baay bu ndaw, wal xammata ak bàjjen, wal axa ak mbokk alkabira may aji mage, wa cheikha akub sëriñ wala sax am màggat. Inna cheikha naka sëriñ ba wala màggat ma jadirun aj yeyoo la bil birri ci ak topp, mooy ci nga defal ko lu baax ak njekk. Wa kullu man képp koo xam ne sama yëkkatiku na xale ka ci yow tukrimuhu da nga ko teral. Wa kullu man képp koo xam ne saxura ndawe na xanka walis la tarxamuhu da nga ko yërëm. Ne am na ku doon dénk doomam bëgg mu baax, mu ne ko defal loo man ndax nga amee jikko yu tedd yaa tedd. Fexeel ba say jëf na sell bu ca dara ci naafiq laal. Teggin nag moom nanga ko fonk lool, loo ci amoon rek xeeb ko. Moo tax mu tudd al adab baat bi firi teggin yetti yoon, al adabal adaba sumal adaba. Ne ko nag la jiitu ci teggin mooy sa yaari waajur nga sopp leen ngir Yàlla, te lépp loo man ci lu baax nga di leen ko waxal, di leen ko defal. Ba tey it képp koo xam ne rek doon na dara ci yow ci jegeñaale, moo xam day sa mbokk, moo xam day sa baay bu ndaw wala muy sa bàjjen, def ko ne sa ndey ak sa baay, fonk leen, toppatoo leen ngir Yàlla. Ab sëriñ it muy ku ñuy màggal ngir Yàlla, foo ko fekk rek màggal ko, teral ko. Koo xam ne sax da di am màggat rek, mag mu ne warees na koo jox orma. Foo fekk am màggat rek nanga ko ñëwante te teral ko. Mu ne ko it képp koo xam ne moo la féeteeg mag nanga ko fonk te teral ko. Képp koo xam ne yaa ko féeteeg mag nanga ko yërëm ni ko ndeyam ak baayam yërëme. Xonaa fii intaha la jeexe tamsiilu ba'dima misaal lenn li nga xam ne xala na feeñ na. Fal nan sarif nanu wëlbatiku li zikri Ba'dima jëm ci tudd lenn li nga xam ne batana biire na. Daa waxoon ne teggin yi dañuy ñaari xaaj, teggin yu fés ci bitti ak teggin yu làqu ci biir. Dafa njëkki woon di wax nag teggin yu fés yi, mu ne yooyu ñoom li ma ci jot a wax foofu laa koy yemale. Kon nan jàll ci teggin yi nga xam ne ñooy làqu ci biir, war a dox diggante jaam bi ak boroomam. Amal lëf yi ndaal la nga xam ne batana biire na minhu ci teggin, fa mata asa taxoo saa yoo ko ñaawalee tutrad kon def na la dàq, wa tux jàpp te dee fi la yiir yaa fata yow ascam, wa tardu te kat dàq ga xan baabil illaahi walis buntu buur ba, wal xijaabu ak kiiraay la ashaddu moo gën a tar min kulli xaraamin ci wépp naqar wa xadaabin ak mbugal. Li mu jëkk wax mooy xamal la ne la teggin yi dox sa digganteeg sa boroom kat war nga koo sàmm bu baax a baax, ndax boo ko sàmmul rekk Yàlla dalay dàq, du nangu nga taxaw ci buntam, day jël tam baaraas doxale sa digganteeg moom, doo mën a àgg ca moom. Rawante na koo xam ne mosoon na neexitu jokkoonteeg boroomam, kooku moom bu ñaawalee teggiin ba ñu dàq ko mënta taxawati ca buntub soppe ya, dana daj lu naqare naqari, lu méttee métti loo xam ne kenn mësu koo daj, ku may rek ku mel ne moom. Looloo tax ña xam Yàlla ñoom jëmmi sawara ci boppam ak mettit wa ragaluñ ko, waaye la sawara nekk bérébub merum Yàlla ak ñàkk a jokkaloog Yàlla rek moo leen ci metti. Ba tey àjjana itam xéewal gaag neexit wa amalu leen solo, la àjjana nekk rek bérébub ngërëmul Yàlla ak bérébub jàkkaarloog Yàlla, loolu rek tax àjjana neex ci ñoom. Moo tax ñu naa ab taalibe daa war a xam teggin yi te bañ caa xeeb benn. Dañuy wax ne ilzamil adaba zahiran wa batinan, ma asaa ahadun al adaba fi zahiri illa huqiba zahiran, wa ma asaa al adaba batinan illa huqiba batinan. Teggin moom saa yoo ko xëttee rek faaw ñu yara la, mënta ñàkk. Bu fekkee danga koo xëtt ci bitti da nga gis yarub bitti, boo ko xëttee ci biir it da nga gis ñu yar la ca biir, boo ko yëgee boo ko yëgut. Mu daldi tàmbali wax la teggiini biir yi, mithlu taxarrudi qadaa'ihi, mel ne gaaral àtteem ba moom Yàlla, walaw bi layta ak doonte ci layta ak a neexoon la, aw laxal la wala laxal la xëy na lee, aw law laa wala law laa mooy budul koo nag, walaw ak law mooy doonte nangam, maanaam mel na nga ne bu nangamoon rek. Teggiinu biir bi mu njëkk wax moom daanaka moo gën a jafe, ndax mooy nga wóolu ne Yàlla rek moo fi nekk, te it mooy def loo seen rek jëfama, ba noppi itam nag lu mu def rek mu neex la, sa xol sedd ca.
Ba mu des nag yaar, am na yaar yoo xam ne moom danga ko war a naqarlu kem sa kàttan, mooy liy wax weddi ak mooy. Weddi ak mooy moom yépp ci dogal bi la bokk, waaye nag jaam bi da ko war a naqarlu fu mu toll, di ko moytu, di ko moytuloo mboolem jaami Yàlla yi.
Nga xam ne Yàlla du def ba noppi nga naa ak a neexoon muy layta, mbaa xëy na, mbaa bulu ko nag nangam kon nangam, mbaa bu nangamoon kon nangam. Dafa mel ne Layta moom moo ci gën a diis, ndax Yàlla def ba noppi nga naa ak a neexoon mu def lu bokkut ak la mu def, mel na kon yaa gën a xam Yàlla. Loolee nga mébét bu ko defoon lay gën li mu def, kooku moom moo ci gën a diis. Law ak lawlaa moom mi ngi takku rek ci sa pas-pas ba nga leen di tudd. Boo nee bu nangamoon day kon nangam, waaye teewul nga jàpp ne lépp moom ci coobare Yàlla rek lay amee, du wàññi dara, ndax law yonante bi jëfandikoo na ko ci hadiis.
Bienvenue chez Boutique Niafito. Boutique Niafito, vente de produits très efficaces pour les insectes et équipements phytosanitaires, désinfection, dératisation, désinfection, fumigation, application des produits chimiques et désinfectants. Niafito yemul foofu de. Képp ku bëgg def traitement sa biir kër, woowal Niafito ak moo ci gaaw te xarañee liggéeyam set ànd ak professionnalisme. Téléphone 76 514 30 41. Mu ñëw soxol feex régler sa problème. Niafito moo ngi foofu ca Saint-Louis, jàmm gën marché Garbi. Niafito.